Bébé Gouy Gui.
Dëgg la, dëgg la, non, dëgg la Lamine. Bébé Gouy Gui tey di ko ñaanal combat bu neex la tey Lamine. Boo gisee xeex bi nu mu ko dóor Pokola ba muy sëgg am de sulli jàpp tànk bi daw ak moom, nga xam ne kii mbër
Ni mu ko daanee doole la, technique la wala?
Non, technique la, du kees, technique la, technique la, ndax boo xoolee nu ma ko daan xam ne technique la Lamine, du doole, ndax fu jëli bi sax boo dee xool tey xaw na yomb noonu, nga xam ne technique la quoi. Am na fu mu ko nekk rotation, dafa mën a bëre Lamine.
Dafa mën a bëre.
Yàgg naa kase, dafa mën a bëre, billaay wallaay. Li ma koy ñaanal kay na nekkaat siraatul mos ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekk Mor Fadam ne ci écrit bi, gën leen a joxaat loxo, jox li doon jox tegtal, bu ko defee Yàlla mën na koo dimbali. Ndax tey lu mu wax ci Eumeu Sène Junior, ñoom ñaar waxtaan tey, kàddu yu rafet a ngi noonu. Loolu nit di noonu la nit di jongante. Am de tey boo gisee mbër yu bëri Lamine, tey da ngay gis mbër yu mag yi tey da war a téye xale yi, encadré leen, mais ñoom du ñu def loolu. Dañ leen jéem a def ay geste ne bër bu daay dama nga toog. Man mi sax am na ñoo xam mbër yi dama ànd ak ñoom, mais Lamine maa toog jàkk jéem a nangu rek ma wax, mais su ma waxoon tey àdduna tukki, barke alxuraan karim.
Bul wax.
Mi ngi noonu. Fépp foo dem rek, fépp foo dem rek góom baa nga fa, rafetal rek la ñuy def. Yàlla na Yàlla gën a defal ñuy rafet.
Bébé Gouy Gui.
Oui.
Bi moo nekkoon sa ñaata combat, sa combat Pokola, sa sixième combat ah?
Sept, sept.
Septième combat.
Sept victoire.
Sept victoire. Yaa daan Pokola. Yéen ñaar ku raw ci làmb actuellement?
Waaw, mais comme bu fekkente ne comme ni lamb di doxee moment yi toll nii nii nii, moom ma raw ci lamb.
Avant nga dugg kalaaf wala après kalaaf bi?
Ah, avant lii, avant kalaaf la.
Avant kalaaf.
Waaw, lii avant kalaaf la.
Say combat day metti.
Moment yi laa ko daan fekk champion bi ci di ma topp pour këpp sama yelwaan quoi, ba keroog këpp sama
Dinaa indi combat bi léegi kay, dinaa indi combat. Mais say combat lan moo tax muy mettee? Xeex day bëri, bëri bi yàgg.
Non, xam nga rek sama genre man motuma mbër, entraînement moom may suturaal. Damay ñëw mbëri ma daan yëpp mënu ma leen, mais entraînement laa leen di kiyee, parce que man mun naa ne mbër fi ngay sonnee, fi làmb di yàggee, fa nga war a gën a amee doole. Waaw, man loolu moo may dimbali quoi. Moo tax man sama lépp entraînement la. Moo tax moom mi dañuy entraîner école ba ñëpp jàpp ne entraînement yi jeex na, day bàyyi supporters yi ñibbi, mu ne ma ñu continuer waat. Lépp lu nekk si man, lépp sama carrière kii la. Lépp entraînement yi métti tax ma ñemee entraînement, lépp moo ma koy teg. Waaw, parce que man ci moom laay xool, ci moom laay xool def. Moo dama taxaw may dama koy wax gars yi lu ne ko sama génération bu nekk ci làmb ji di wone ko yow champion nga, di jaay yëkkati mbag ba nga dugg si kii dootoo ko doole.
Parce que am na lu nekk ci moom te nekku ci ñoom.
Parce que man nit mun na ma xool xeeb li nekk ci man, man xam naa ni jàmbaar laa. Te kii mun ma am rëpp ci moom pour wax la dëgg. Mais ku ko xool nu mu mel nii, luur buy bëre la, luur bu antan boppam la, ñemee lu muy def. Mais bu bañee moom ne bañ na moom du entraîné moom te mënu si dara.
Mas nga bëri ci benn saison quatre combats?
Da ngay yàq de.
Ah.
Non, bi c'est la première fois.
C'est la première fois.
Man moom ay année blanche laa daan def, at bu nekk benn combat laa daan bëri. Waaw, at bu nekk benn combat laa daan bëri.
Kon biñ la waxee classe bi, na ngeen wokkatu bu dajee gestu.
Classe bi, waaw, classe bi compétition moom moo si dugal te mais ba ñu may proposé mbëri, man xam naa ne ñi fa nekk ñëpp maa leen mën.
Mais gëmoon nga ni di nga jël classe bi pour boobu bokk ak ñàkk jariñu, bokkoo ko ak borom buul Petit Ñaa, bokkoo ak Tmax, gëmoon nga ni yaay génn premier ci pour boobu?
Waaw, loolu wax naa ko sax. Bu classe bi taxaw, premier jour ñuy def contrat laa taxaw, ñu tàllal ma micro, ma ne mu bëri fi ne yëpp dama leen di gérer, ñëpp maa leen mën. Te amul dara lu ma si jaaxal. Li ma si jaaxal leen la mooy ni ma bëree Petit Niang te amul jëli kese kese, loolu mooy si jaaxal. Te dama ñëwoon pour jàpp ko, bëree ak moom, xeex ak moom, jàpp ko daan. Punkal bu téye boppam ne mënoo si dara, loolu rek mu métti si làmb ji.
Parce que seen combat nag, yéen ñaar da ngeen ko teel a metti.
Non, boobu dafa nekkoon làmb yoo xamante ne dafa waroon am Waaw, làmb ji gars yi ñoo ko réyal rek, mais man réyalu moon combat boobu.
Et puis dafa nekk combat boobu dañ ko teel a xaar ci poule bi.
Man combat bu ma réyaloon si combat bi te Yàlla may na ma si ndam muy maag ñàkk jëriñ. Moo nekk combat xam ne combat expérience la, combat jël sa temps, jarul waaxu dara, grand frère la, jox ko cër si biir géew, naxante ak moom ba am li nga bëgg, nga daan ko dem sa yoon. Te loolu laa fa bëreeg moom. Te ba mu bëreeg moom loolu dama leen xamal ñi si des ñëpp ku ci bëre ma daan la jëli bu gaaw. Te ñi ko def yàgguma ak ñoom. Arbitre sifflé, nga dal sama kaw, ñu xeex, nga fayu ma jàppale daan ñibbi. Mais keneen ki daa ñëw téye boppam, xam ni que fii lu mu def rek, su defee benn action rek damay jeexal bëre. Ñu sant ko, digal ko téel sa bopp, xeexal ak moom, duma ko. Léegi ba mu ñëwee ne mënumaa duma, obligé téye boppam ci làmb.
Kan, Tmax?
Petit Niang.
Petit Niang.
Loolu rek moo métti ci làmb, mais làmb yi fa am jëli maa ngi moom.
Kon su bëre woon.
Non, su bëre woon dama koy daan jël bu Su bëre woon dama koy daan jël bu rëy, wax dëgg.
yow yaa jàpp ne bëriwul. Su bëre woon nga daan ko.
Waaw, dama koy daan moom, dama koy jàngal bu damay jombal
Mais jàppante am na, même soo jàppee ne bëriwul tamit, jàppante am na ay yoon yoon yoon.
Waaw, jàppante am na, ande pour wax la lu leer, ñun ñëpp ay mbër la, ñi fi toog yëpp xam nañ borom 105 kilos, 100 kilos, waxatuma la borom 100 kilos sax, bu téye boppam di rasu, nga koy recherche muy rasu.
Pour nga daan ko du yomb.
Boo deful ndànk daan sa bopp. Mais punkal buy rasu mënoo si dara. Te àdduna yëpp xam nañ ko, dañuy nekk ci biir langue yi di bëre, day génn, day arrière dem saaku ya ngay def, yaa ma gën a xam. Mais dama mujjee jël sama temps parce que daa am benn moment xam ne dama forcé. Su ma forcé mun naa ñàkk làmb ji. Ñëpp di wax teel teel, ma jël sama temps kon sama làmb. Ba Yàlla may ma ndam, décision arbitre. Te ndam noo ko amee rek Baax na.
Baax na. Mu nekk quatre combats, mu trois combats, trois victoires, nga dem final sa diggante Eumeu Junior. Gars yi doon wax taay bi mu bu bëree yow ci rallonge mën na la daan, affaire yooyu noonu. Nga ñëw gérer ko, daan ko moom aussi.
Non, loolu Non, loolu moom gars yi ñoo ci kii rek, mais mbër moom lu mu njool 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 njool, ñi xam ne dara, bu arbitre sifflé, bu ñu léttoo, njool mi day wàcc ba tolloog Bébé Gouy Gui. Te loolu avantage bu Bébé Gouy Gui la, yow mi ndaamali. Wala lamb ju nekk ak noo koy paree. Man calculé wu ma njool, signature mun nañ taxu nga tim, mais bu arbitre sifflé, su ma wàccee ba toog sama arrière cuisse bi, yow di nga ma fekk si. Boo ma fekk si, da nga am problème mu ndigg. Te nu ma neex laay léetoo, jël sama temps, yaakamtuma dara, te mbër du ma diriger si biir géew. Noonu laa jàppee suma làmb. Waaw, benn benn rek.
Benn benn.
Kese.
Boobu moo nekkoon sa ñaata victoire ci arène bi?
Boobu daal, est-ce que du mooy sama 14 wala 15 combat, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Benn défaite nga amagum.
Waaw.
Défaite boobu kii moo ko jox?
Tony.
Waaw.
Waaw Lamine, Tony di mbër moo xam ne keroog bu ma fekkee ci stade ma toog, maanaam Tony ku mën a tooñ la rek, da nga koy gis di koy gisee da nga naan daa yaru, mais ci koy mbër la, barke alxuraan bi du ma ko fàtte mukk bi ko daa ba léegi nii bari ko doon ba ma koy xool, damay gis ay mbapat muy bëri ay dafa moom it mbër la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Tey boo gisee man, boo gisee Lamine, xale yi ñoom ñëpp entraînement, tey bu ma leen ñëwoon tey gis ñu jeex, dama naan ñi du ñaar, mais ku leen xool ñoom ñëpp tey xam, ku leen xool xam ne liggéey nañ ci saison bi di préparer. Mi ngi noonu. Boo xoolee tey Tony mbër moo xamante ne koo toon koo ne Tony da boo koy jël, boo laaju say mbokk avance bi doo koy kii, barke alxuraanu kër bi. Xale la, Yàlla na ko Yàlla lafal cat daal. Kooku mel ni que Gàmmu Géey moom it ndeysaan mbër la, moom it ndeysaan. Léegi dama leen xool Lamine, Yàlla na leen Yàlla lafal cat daal rek. Bi noonu rek laa leen ñaan, ay xale lañu te manqué wuñu dara ci làmb. Manqué wuñu dara ci làmb, barke alxuraan ko bu ñu góorgóorloo tuuti, ah, ndax instant yi mag ñi dañuy dem, jeexal nañu. Ah, mag ñi fu mu ne ñoom ñoo war a rompe, rayante, dugg ci biir ruur, jëflante gaa yi ci nekk. Ndax tey boo dee xool ñu même loo bi la rek, ay liis njaagoog ay ñi yëpp même loo bi la foofu noonu. Même loo bi ñoom tal fa ñoom ñëpp ci même loo bi la rek, barke alxuraan kër. Waaw, dañu ay ñoom jóob do yëpp ak loo yi benn kese la, barke alxuraan. Ñoom ñoo def manko rek pour jéem a dugg ci fekk fa ñoom ama ak ñoom franc gars yi am de, bu ko defee noonu la, même loo bi la, bu ñu góorgóor dañuy dugg foofu noonu. Waaw.
Tony.
Lamine.
Ren bëri woo de, lan moo la teree bëri?
Ren bëréew ma, mais di si santaat.